Ne élection bu ñëwaatoon, ñi fi nekk nii nii duñ fa gis dara. Loolu man leer na ma.
C'est quoi le secret? Liggéey
Non, c'est pas quoi le secret. Àddina moom, muy politique ak lépp lu mu munta doon rek, lépp looy def rek gëm ko. Mais lépp looy def aussi, xamal ne que ñi la jël teg la seen kanam, say nawle lañu. Te nu ñu doonee say nawle, yow bu la sa xalaat rek doy. Ku mag ki na la xalaatam doy, waaye xale bi na la xalaatam doy, jigéen gi aussi na la xalaatam doy. Donc la gestion participative des collectivités territoriales, je pense que ça peut donner du résultat à tous les maires. Donc loolu kese mooy secret bi. Pour le reste nag, xam naa dinañ ci ñëwaat.
Très bien. Alors mais Alima, li ñëpp di laaj muy madame le maire.
Xaaral ma ree sax balaa ngaa commencé.
May ree.
Li waral coow
li? Li waral coow li daal mooy moom xam naa ni ku mën a muñ la daal, ndax xam naa ni daal silence bi mu maye ak tekkaaral bi. Depuis ba ñu perte pouvoir bi, ay jiixi jaaxa, mais Thérèse xanaa dafa bàyyi Macky Sall, Thérèse moom waxatul, Thérèse moom déggatu, moom xanaa moom président dañoo am ay problème. Lu ne daal dégg nañu ko. Léegi nag, madame la ministre, c'est l'occasion pour nous nga édifier ñu sa diggante ak le président Macky Sall et sa diggante ak parti Alliance pour la République, c'est quoi? Parce que tamit coow li bari na. Et comme ni nga ko waxee, jour de vérité la, Alima. Ah, bëgg nañu nga édifier ñu.
Mohamed, sama benn xarit, sama wóllëre, sëñ Mara Sarr, ma koy nuyu, Mérina Sarr, daf ma daan naan: ki la matul nawle motu la noonu, ki la matul nawle motu la noonu. C'est-à-dire kiy wax ci yow ci mbedd bi te la nga mën munu ko, la ngay def du ko def, bu gañe jotee nga gañe, bu élection jotee nga gañe, bu élection jotee mu perte, kooku bu waxee mu metti la rek, kon sa taxawaay wala sa mat des na.
Dëgg la.
Du mun a muñ de. Xam nga li ngay muñ mooy li la metti, parce que dama yëgalul sama bopp sax ne ñu ngi wax pour mu gàtt.
Ak li coow li bëri bëri.
Barke Serigne Touba ak weeru koor gi ju nekk, dama ko yëgalul sax sama yaram. Xanaa lii moo neex, parce que xam nga lu tax APR dafa nekk parti boo xam ne man dama cee nekk xale bu ndaw bi may nekk étudiante.
Ay, les images sont là.
Ay nit nekk nañ fi premier ministre, ñoo ma fekk ci parti bi. Ay nit nekk nañ fi présidente institution, ñoo ma fekk ci parti bi. Ay nit nekk nañ fi ay ministre, ñoo ma fekk ci parti bi. Ci APR yépp ba mu daj, kañ lañ fi accusé coup d'état? Nga yor liir doom, ñu jëlee la fii guddi, yóbbu la fañ la yóbbu, mu metti say mbokk, metti say xarit, metti say am di jàmm, nga muñ ko ndax benn leader politique muy Macky Sall. Ñiy wax tey fu ñu nekkoon booba? Ñun PDS lañ commencé politique. Mel UJTL bi Macky Sall di ànd ak Ablaye Wade, ñu ànd ak Macky Sall ngir dafa nekk doomu Fatick, ñu ne dañ koy jàppale. Ba ko Ablaye Wade bàyyi, dañoo bàyyi Ablaye Wade ànd ak Macky Sall. Xooluñ ne ay étudiante lañ, xooluñ ne ko bu ñu toogoon ci nguur googu am ca bourse wala ñu am ca liggéey, dañoo bàyyi nguur topp Macky Sall ci opposition bi. Kon ñi war a wax te nekk ci biir APR, ñu bëri dañoo waxul. Te su ma la waxee ne que du Thérèse kese la ñu diaboliser, luñ fi yekkul Ablaye Daouda Diallo, mën naa lim tur yu bëri. Ablaye Daouda Diallo, pour la petite histoire, jour bi ñu may accuser coup d'état, activité bu ñu waroon def yi, parce que ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Gëj naa koo dégg weer, dégguma ko. Biñ may accuser coup d'état, ma war a dem Bambey monté ji mouvement élèves étudiants républicain Bambey, moo ñu abal oto bi ñu waroon yóbbu, may ñu 200 000 nañu dem leen. Boobu inspecteur impôt domaine la woon, ñu bundu xataal ko, sonal ko, lu nekk mu daj ko ci parti bi. Mën naa lim Arona Dia, mën naa lim ñoom madame Badiane, mën naa lim Mbaye Ndiaye, Cissé Lo, Aline Badara Cissé, yal na ko Yàlla yërëm. Kon bu fekkente ne dafa am, comme on dit, la politique c'est un cycle, ku ko nangu nag ak ku ko bañ, cycle la. Gestion du pouvoir cycle la. Cycle boobu bu demee bay jeex, il faut nit ñi nangu ne que ñi nekkoon ay mag nañu randatu, xale yi nga xam dañoo mat ci diggante bi nañ leen taxawal. Man sama vision ak waa APR côté boobu, Thérèse lu mu ragal a wax toog fay jooy. Lenn nag bëgg naa koo leeral. Diomaye Faye, mosuma ko gis, mosuma ko dégg téléphone, mosuma ko dégg via une personne.
La seule fois bi nga xam ne ak weeru koor bi mën naa waat ne que mënuma waat ne mosuma ko gis, mooy jour bi ko Macky Sall di jox caabi ji ci biir palais bi, maak Abdou Mbow ñu taxaw ci ginnaawam. Ak weeru koor gi ñu nekk, mu ngi may seetaan. Bu dee moom président de la République, émission bi yitteel na ko, na ko seetaan.
Parce que dañ lay accuser, oui. Thérèse
Ousmane Sonko, su ma la ne Ousmane Sonko, benn yoon bi ma ko mës a gis face à face, xam nga kañ la? Jour bu mu ñëwee déclaration de politique générale assemblée. Ba bu muy ñëwaat barke démb rek, maa ngi tooñ SGA assemblée ne ko man ni may jiwaat loog Sonko ci assemblée bi garaaw na. Saay buy ñëw débat actualité, man maa ngi Johannesburg. Mu may naan, mu may tooñ naan ma yéen ñaar kuy daw moromam. Waa léegi yow, leadership bu Thérèse Faye bu la déranger ci biir APR, mais waxal sa aqulaay taala. Mais bu fekkente ne raconter ay commérage, parce que commérage weesuwul nit ki doo ko juger selon résultat yu mu lay andil sur le terrain, nit ki doo ko juger selon li ay conviction. Mais parce que APR tey bu ñu wax, ñu wax ko ñàkk ko wax, li ñuy nas ci suuf, li ñuy nas ci suuf, mais bu leen leeree ne ko ñi ko dul nangu, Thérèse Faye da cee bokk, te samay morom ak sama yeneen morom a ngi fii toog di xaar bés bu rafet.
Lu APR di nas loo xam ne yow d'accord ci.
Da nga frustré.
Non, ban frustré? Aw ma lu may frustré. Déggoo li ma commencé. Xam nga yéen a ma laaj. Te wax dëgg fa Yàlla, dama leen ciy gërëm. Dama leen di expliquer rek. Maintenant, parlant du président Macky Sall, man awma ak Macky Sall problème. Mënumaa am ak Macky Sall problème. Dama fàttali leen léegi fi ma jaar ak moom. Te képp ku yaakaar ni que Thérèse poste wala responsabilisation war na mën a tax mu am position bu muy changer ci Macky Sall, day daf ma xamul man. Parce que man en politique dafa am benn philosophie boo xam ne moom laa def comme conviction ci man. Chaque jour damay naan la noblesse politique, c'est la représentativité. On t'a beau donner des titres partout, mais titres yooyu bu méngoowul fi nga dëkk, nga mun di ko gagner di ko jox Macky Sall, amul sens.
Kon li la président Macky Sall doon jox yëpp, c'est parce que da nga ko mérito à travers résultats yi ngay andi. Parce que nag quoi qu'on puisse dire, président Macky Sall jox na la lépp.
Mais président Macky Sall jox na ma lépp, ma gërëm ko ci, sant ko ci. Mais tamit fekkuma may nelaw mu may jox lépp. Dafa am lu ma la wax léegi. Te dama ko ciy gërëm parce que nag bëri nañ ci parti bi nekkoon ay xale. Te wax ji ma wax ne fekkuma may nelaw mu jox ma, waxuma ko pour moom, mais dama koy wax pour ñiy wax ne da koo jox lépp.
Ah oui, sur le plan politique, tu as fait du.
Politique, rien ne se donne sur le plat. Ça s'arrache. Département Fatick gee, barke démb jigéen ñëpp laa woo, ñëpp a ma fekk si jaareex ci télé laay wax, bu dul dëgg nañ ma ne déedéet. Ñoom ñëpp a ma fekk si, ñu nas lu ñuy nas, wax lu ñuy wax, dem suñu yoon. Biir Sénégal fu ma neex dem tout le temps, lu ma fekk ci réew mi xaaruma ko Sénégal, xaaruma ko Fatick, xaaruma ko Louga, xaaruma ko feneen. Parce que damaa ami samay am di jaamu fu nekk. Léegi nag li may waxaat rek mooy Thérèse moom ku mu déranger ci biir APR, foog naa ne que di nga gën a sonn. Thérèse génnul APR, génnaanul APR.